Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
Maam Cheikh Moussa la ilaha illallah, la ilaha illallah, mooy Rasul la ilaha ay baax la ilaha illallah, la ilaha illallah, rijalu laay ama rijal laay Maam Cheikh Moussa la ilaha illallah, la ilaha illallah, rijalu laay Rasulillah la Cheikh Moussa la ilaha illallah, la ilaha illallah, mooy Rasulullah, rijalu la ilaha. Maam Cheikh Moussa doonu réer du leere mbégum jaar ni yawaay ba.
Ñoom Cheikh Ahmada Tidiane, ñoom Abdou Khadir Jalaan ak ñeneen ñi du ñoom, ñoom Njàmme Daaru, dañuy rang ci gannaaw parce que loolu moo war a am. Tànn na kii def rais ba pare, mu ñëw xàll yoonu liggéey, mu jox ko ay ndigal ne ko nii la, mu wax ñu ko ñu dégg ko, mu dem ñooñu ñëw donn ko ba kenn ku nekk ne man la, ña àndat xam ne yow la. Nga wax leen lang leen wax ñu topp ca bañ noppi leen ay gis ñu ñëw fekk si la. Ñun Njàmme Daarum barki démb mii tey demagul fenn, wax ñu lim ñu wax bañ dégg ko, mu jëf lim jëf bañ jàkkarloog moom xam ko. Sax gim saxoon ci taalibe mostu caa jog du guddi du bëccëg, sax gim saxoon ci def lu baax ak wax lu baax mostu caa jog du guddi du bëccëg. Tey mu dëddu ñu jël beneen yoon di ko jaar sànku rek. Nañ xalaat bu baax. Suma sang ba jéego ba gaaw na gudd na, waaye fas naa ne fu mu teggi ma teg. Kooku amul joti wàcc yoon wi, parce que ki mu topp du wàcc yoon wi. Raay la boo xam ne du wàcc yoon wi mukk. Kon ku ko topp doo am joti wàcc yoon wi. Kon buñ wàcc yoon wi, du ci kàddu, du ci pas-pas, du ci jëf, buñ nangu loolu daf ñuy pertaloo. Kon nag ñu ngi dénk suñu bopp wax ji ñu wax ne moom la Yàlla yónni ci ñun, ñu dëggal ko ci wax ak ci jëf. Dafa am stratégie yoo xam ne góor Yàlla bi bu ko defee dafa am lu mu ci namm. Xam nga sunu baay Modou Fata Sakho bi ko njàmme bëgg a wax ne kaasu kaw saraa ngi ci man, siin su wow la bind. Mu gis ko ne kii de moom xolam li mu wax ju rëy ji mu wax ak mbindin mu bon bi mu ko bind. Xam nga jàngkat la, soo yàqee baat bi daf naa ne yow njaago nga rek doo dara, na ma Yàlla baal sax ci wax ji. Nit doon nit doon nitu xam-xam rek. Bis rek mu jaar fa nuyu ko, waaw sama géer gi dama doon siyaare si nangam nangam ba yàgg mu ne ko waaw yow li nga ma bindoon nag, mu ne ko waaw sin su wow sama ko def.
Mu ne ko waaw, mu ne ko Fodé boo koy bind da nga koy bind lu mu xamut. Su ma ko defoon ñetti pepp doo ñëw, waaye li ma yàq bi baat bi moo tax nga yab ma ba war a teew si pour daane si ma, waaye xam naa lim doon. Ca la ko wax waxam juree ja. Kon nag su fekkee nit ñi jël dolaaru lislaam muuree ko sunna te xamuñ ko Yàlla, ndax jëf jooju dana àgg ci Yàlla. Kon liñ ko muuree foog mu ne nii ne nii nii ne nii nag moo waral julli du jaamu Yàlla, or du jaamu Yàlla, aj Màkka du jaamu Yàlla, asaka du jaamu Yàlla. Bi mu ko muuree bañ xam ne lii mooy dollar bi, mu ne ku ci àgg nag rukkoo ak sujjóot boo def jaamu Yàlla la. Yaakaar naa yéen a ngi koy dégg ci audio yi, waxuma ko de, moo ko waxoon de. Rukkoo boo def, sujjóot boo sujjóot jaamu Yàlla la. Ma ne ko yow loolu Alxuraan layoon na ko bu yàgg yàgg. Ku dem ci Yàlla, xul inna salaati wa nusuki wa mahyaay lillaahi ngir wa mamaati lillaahi ngir Sàmba wala Demba ah rabbil njàmmee ngoog bay faal bu mag bàngoog ki nga xam ne wóor nañu ne sariya jamu ko, xaqiqa jamu ko, wóor nañu ne mosul wàcc pour liggéeyal Yàlla ak sëriñam ba Sëriñ Touba. Moo tax Baye Modou Diagne bu ma jàllee ma ne ko ay Baye Modou yaa ngi def lu ma xamem te fi mu ne seytaane daf ma jatang, waaye su ma seytaane tinki woon boo gàddoo mbuus ma jàlli ji ma topp la, parce que da ngay jàngale Cheikh Moussa. Cheikh Moussa dafa majaal ba mënatul a dox, muy takk sareet di majaal ba mënatul a toog ci sareet, mu jël oto bu na bu bàyyee ba naan wàcc mu fay oto di majaal, bu cooroonee mu ànd ak i dongo yët ko Serigne Touba. Ndax lii wër na wala wérut? Ñun na xam nga ni ñuy def bu suñu Baay Faal yi majaalee ba pare. Baax na, teel ñu naanal la, demal jërëjëf. Njàmme du jot, doomu njàmme du jot, yow yaa jot te yow lañ defar de, waaye buñ la bàyyoo fa nga bokk kenn du la yalwaanal. Njàmme la seppi defar la ba nga jaral benn jaamab Yàlla mu gontal la, xëyal la, yenn la, fanaanal la ngir bëgg nga sant ko. Kon defal war ma. Dafa mel ni bi ma commencé ba léegi waxuma xaqiqa maarifa waxtaanu ma ci, waaye siira lay waxtaane, mu ngi ci biir sax waaye.
Maarifa dafa am ay ligne, maarifa ay ligne la, dafa am maarifa.
Waaw.
Dafa am ay pàcc, ligne, ay ligne.
Sëñ bi soo ma jeyee xam nga man dama yomba tiitaru. Léegi dama xofe tuuti tuuti, bul ma wax ne dëgg la, dama wax ne juum nga tuuti tuuti, parce que soo ko waxee ma naaw te loolu du baax. Dama war a yem parce que Baye Fall day yem, du ëpp du ees. Niveau bi muy toll moom la Yàlla soxla woon. Moo tax ki tedd ki noonu lu ëpp baaxul, lu ees baaxul, lenn lu ci ne rek la ca gën mooy la em. Waaw, su ko defee nga mën a équilibré. Kon nag li ñuy dénk suñ bopp te di leen ko dénk mooy njàmme, mooy bi, mooy njiit li. Ñun ñëpp nañ jël suñ dégg yi ak suñ gis-gis yi samp ko ko. Ku wax loo xam ne déggoon nañ mu wax ko, soo ci defee benn falsification ñu bàyyi ba nga def topp bi njàmmee def te wax ko, du ñu réer mukk. Baye Modou, Baye Mor, jàngal ma tuuti. Ina la si ne yastami'una xawla ina la si ne yastami'una xawla wa yattabi'una ma ahsanahu ulaika hadahumullahu. Wala su ma juumee ci wolof, kon mooy gaa ñi nga xam ne suñu déggee wax dañuy seppi la gën a rafet topp ko. Yàlla mu ne ñooñ ñi ma ki, ñooy ñi ma gindi, ñooñ ñi ma gindi. Dul wax joo jël rek bopp bopp boole lopp rek sëxëñ. Nit dafay xolli, su ko Yàlla joxee benn paquet boo xam ne njëriñ la sax, da ko koy àmbaleel. Bu ci nit accès da koy xolli, jël ambila bi teg, jël ci biir jëfandikoo. Bu ci mbaam accès benn waayar la koy def, parce que niveau yi du benn. Kon nag kuñ niteel fexeel nga nite te bañ a nite di.
L'islam nag dafa ñëw pour niteel ñu walis ñu nitadi. Njàmme ñëw nag pour fàttali ñu loolu, beesal ko, parce que Yàlla ñu booleeg moom. Kon ñu ngi yeewal foofu kàddu gi nag, wax ne ñu ngi koy dénk nag suñu bopp, di leen ko dénk yéen ñi ñu àndal ngir Yàlla. Su ëllëgee, li Cheikh Moussa waxoon ci dundam, kenn ku ne bu la Yàllaay fay duma ko yëg, bu ma Yàllaay fay doo ko yëg. Kenn ku ne nag, wolof nee na kuñ fay sa bor nga mer la nga leble woon. Kon nañ fay fexe ba buñ ñu fayee suñ bor ñu bégee ko. Loolu la Njàmme namm ci ñun, moo tax ñu indil ñu kalimatul xaq, kalimatu rusd, kalimatul xoliya. Baye Modou, ñu ngi lay nuyu aat di sargalaat ak nuyu sunu maam, sunu sang Cheikh Adama Cissé, maamu xeet wi, te di ñaan Yàlla mu yàggal ko fi te yokk kattanam, dëgëral taxawaayam, te ay ñaanam Yàlla nangu ko te barkeel ko yaa rabbi. Lumière xol, yal na ko Yàlla ci samp ci suñu xol yi, mu niit suñu xol ba ñu gindeeku wax, parce que lu tax wa fawqa kulli si ilmin alim, gindeeku gune gindeekoo nga ca kanamam. Nuñ gën a xoolee Cheikh Moussa gën a gindeeku, ndax duñu jay, duñu réeral, duñu ruural. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Dafa neex a dégg. Ku am xel tuuti rek mu jëriñ la, day yomb, ndax xel a koy jëriñoo, waaye xol a koy taataan nit nag. Waaye xelee ubbi lépp, ndax nit Yàlla da ko dénk ay cër, ndax mbooleem liy am muy xew ci sa bët yi, war a jaar ci nopp wala cër yi war ko mën a jëfe, waaye dafa am cosaan, te cosaan moomu mooy xel. Moo tax Yàlla lu mën a dëgmal bu ca waxee ba noppi dana wax ne yaa uli albaab, wara mu teg ca yéen ñiy settantal, yéen ñiy taddabar. Kon xel mënu ci ñàkk nag. Moo tax wax na léegi kàddu bu rotee ci xel la jëm, waaye xel moomu moo koy segg, tànn la ca gën it nag. Ndax gis nga nit ab boolu ceeb, waxtu wi ñu koy togg ci cin la, jën yéeg lépp fa lay ñore ba keroog ñu yàq ko ca bool ba. Waaye bu lépp boolee ñor, am na loo xam ne moo ngi ca ndab la, ku ko lekk fot te doo ko ca génne it nag. Waaw, am na loo xam ne mu ngi ca ndab la, ca cin la la ñore, ca mbir ya la ànd, waaye ku ko lekk fot de. Boo demee ba toll ca nag da nga koy seppi, ndax xam nga ne ñor na ca ndab la, fa la bokk, waaye du la jëriñ yow. Boo ko seppee teg, am na keneen ku muy jëriñ ku dut yow. Moo tax xam-xam nag noonu rek lay def ci nit. Mbooleem lu tàbbi xel a koy seet, xool jëf ja, xool melo wa, xool dund ba. Bu la lislaam taxee jóg ci biir ak ci biti, waaye di nga ko segg seet la la cay jëriñ nga jël ko. Moo tax gis nga nit ku am xel na fexe bu buñ ko wooyee ab dof, ndax dof kat mooy ki xelam réer rek. Mooy kan? Mooy ki fàtte tudd Yàlla. Mooy kan? Mooy ki réeree Yàlla di. Gis nga wax na malayka ya ba Yàlla ne damay wàcce ku ma wuutu, dañ ko ne ndax dangay wàcce kuy tuur deret di yàq suuf? Ndax am aadama boobu mu wàcc na di aadama may tuur deret di yàq suuf mi ngi fi, waaye aadama meneen mi Yàlla xamal lépp, malaaka yi sujjóot mi ngi fi. Xàmmee ñaari aadama yooyu dafa am solo. Te aadama moom mujj ne mun na judd ci yow, mun na la doon it nag. Waaye ki Yàlla gërëm ki kan la? Mooy ki malaaka sujjóotal. Waaye balaa malaaka yi di ko sujjóotal lu jiitu daf ne xam naa loo leen xamut, xamal naa aadama asmaahu kullaha. Xam-xam dafa jiitu ba noppi. Kon garaat ba xam-xama ko fal. Xam lu mu amut ci li muy gis, xam lu mu amut ca la muy dégg, xam lu mu amut ca la muy xam, maa lay toq ci xelam ngir njëriñ tàbbi ca dana jafe. Kon xam-xam moo jiitu ci lépp. Cheikh nag njàmme ba mu ñëwee jamono xam-xam rek la tàllal.
Ku ma jox sa bopp te bàyyi maag sa bopp, naa la yóbbu ci Yàlla ba nga yëg ko. Kaay leen ñu xam Yàlla. Xam-xam boobu nag comme tàbbi ci yow ngay waaja boo ko yëgee. Kon su ko defee sëriñ bi dafa ubbi bunt bu am solo, waaye buntu settantal la nag. Du bunt bi ñuy dégg bàyyi, déedéet, bu ñuy xool la, bu ñuy déglu la. Lépp lu bawoo ci nit ñëw ci moom, ndab lu mu war a lekk la. Moo tax bu ñoree ca cin la, am na lañ cay seppi de, waaye bu la dof jàppee ba nga jël lépp lok, da nga fatt doo ko yëg. Kon su ko defee kàddu noonu rek la mel, la ngay gisit noonu la mel, la ngay dégg it noonu rek la mel. Xel nag mooy segg lépp. Kon ñu tënk foofu.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu, am